Jamono wëndeelu na ba 100 at ginnaaw bi Seydina Limaamu làqoo, muy màndarga mu rëy. Nun ñi ko Yàlla fekkeloo, ñu ci sant Yàlla, di ñaan li ci Yàlla def ci ay xéewal, Yàlla bu mun ump àddina ak àllaaxira. Yàlla nag dimbali ko ca kanamam, dimbali ko ci ginnaaw, dimbali na ko dëppi ba mu ko tànnee, sol ko, yónni ko ci nit ñi. Dimbali na ko diirab li muy jottali yónnentab Yàlla boobu. Waaye Yàlla wëyal na ndimbalam ba tey ji, ndax kat amul woote boo xam ne diingate nan ko comme ni ñu diingate woote bi Limaamul Mahdi. Buur ak baadoola ànd ci diingat ko, baare ko, tëj yoon yépp ci kanamam. Waaye nag ana lan moo tax woote boobu di dox ba mën a egsi fii tey? Ndax bu ko Yàlla sàmmoon rek ca ba mu nekkee ci kaw suuf, ñu ne ndax Yàlla moom day ko Yàlla rus. Waaye nag Yàlla dafa wëyal càmm googu ba mu fi jógee ba tey jii ginnaawam mu am 100 at, woote bi di gën a jël, Yàlla di tànn ay ruu yu sell ci fu nekk, ci gox bu nekk, ci askan wu nekk, ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñuy ñëw di dugg ci diiney Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi nii. Ba tax na manu la ñàkk faw kon li nga xam ne moom mooy dénkaane yi mu fi bàyyi, moom manu la ñàkk tey jii nu feddali ko, dégtalaat leen ko, ngir kenn ku ci nekk seetaat sa bopp, seetaat fi nga ci toll. Bu fekkee yaa ngi ci woon, mu doon ak ñaax nga góorgóorlu ca. Bu fekkee yëg nga ne amoon nga ca càggante, ndax Yàlla nga fasaat tey feddaliwaat ngir sóobuwaat ci dénkaane yooyu, ndax loolu rekk moo nu mën a jariñ àddina ak àllaaxira. Te mënuñu fee wax dara loo xam ne dina mel ni dénkaane Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Man na noo toog nag di kebetu rek comme ni nu ko dëkkee di defee ak yéen, waaye nag ci jotaay bii, ci keppaar gu sell gii, ci bés bii, ci waxtu wii, ci 100 at yii ci ginnaawam, li doon jaadu sax mooy ñu taxawoon jàng xutba bu mag bi ba mu jeex. Waaye nag ñeewante leen ak naaj wi ak xat-xat yi daje ak jumaa ji nga xam ne taxaw na temm ci suñu kanam. Moo tax ñu jukki loon leen ci xutba bu mag bi lu tolloog juróom-ñaari dénkaane. Xutba ba lépp ay dénkaane la, waaye nag da ci am juróom-ñaari tomb yoo xam ne la mu cay wax, siixa ba nam ko waxee, maa ngi leen di dénk la wax. Kon nag loola lañ ci jukki mu doon ay dénkaane, doon juróom-ñaari dénkaane. Amaana ñu man kaa eggali, waaye bu nu ko mënulee eggaleet, suñu yéene woon moo doon lu mu néew néew ñu feddali leen juróom-ñaari dénkaane Seydina Limaamu yooyu alayhi salaatu salaam, kenn ku nekk yóbbuwaale. Waaye nag lu ñu ci am rek ñu sante ko Yàlla, ndax naaj wi tàng na te xat na. Dénkaane bu njëkk bi dafa wax ne maa ngi leen di dénku ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonent bi, tey feddali seen ngëm, te ngeen di jëflante aw yiw, te ngeen bëggante. Muy ñeenti ponk. Benn dénkaane la, waaye ñeenti ponk ñoo ko composé. Ba mu koy wax nag, moom ku xam boppam la, ku xam dimension la, ndax wax ja lam ko tijjee moo koy wane. Moom ku ko xam xam na boppam, ku ko xamul xam na boppam. Xam na ne moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Xam na ne moo jaboote way gëm yépp. Mu ne fa min imaamillahi ila jamii talaamisihi wal muminin. Loolu la tijjee wax ji. Kon nag képp kuy way gëm, wax ji concerné na la. Te boo ko xerawloo, déglu ko ak xol bu ubbeeku, dénk ca jariñ. Waxuma laak nag koo xam ne moom nga yaakaar àddina ak àllaaxira. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonent bi. Manul woon a waxe lu dul noonu. Ku mel ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam manul woon a tijjee ay waxam lu dul loolu, topp Yàlla ak yonent bi. Waxam yépp loolu rekk la, te jiitu ca nag topp Yàlla ak yonent bi moo nu mën a muccal àddina ak àllaaxira. Yàlla nag moo nu tegtal nu nu koy toppee. Mu ne ñu wa ma aataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi laa leen booleel, bootu leen ci ginnaawam, moom moo xam yoon wi jëm ci man, topp leen ci moom, déggal ka lépp loo xam ne jàppaloo na leen ko, lépp loo xam ne digal na leen ko, jàppaleen loolu, jëfe leen loolu, lépp lu mu leen tere bàyyi leen. Moom alayhi salaatu wassalaam mu gën nu kaa leeral, mu ne iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Bu ma leen digalee dara, def leen ca la ngeen man lépp. Wa iza nahaytukum fantahu. Bu ma leen teree rek bàyyi leen. Loolu moom rekk moo ko am démb ak tey. Yàlla feddali ko ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum. Wax leen nee leen bu dee dañu wax ne dañu ma bëgg man mii seen boroom, nee leen loolu day lenn rekk mooy mën a tax ma nangul leen, mooy nanu topp ci sa ginnaaw. Bu ñu ko defee dinaa leen nangul seen ak bëgg, dinaa leen ko fayee sama bëgg, te ku Yàlla bëgg texe nga, te dinaa leen jéggal seeni bàkkaar. Kon yoon wi leer na, yoon wi leer na. Ku bëgg a topp Yàlla, toppal ci santaane yonent bi sallallahu alayhi, jëfe ko te sellal ko. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, loolu la nu dégg te siiw na ci ay waxam ngir gën a leeral topp googu nga xam ne ñu ngi ko tënk ci bunt benn bunt boobu di sang bi alayhi salaatu wassalaam. Siiw na lool ci ay waxam, donte binduñu ko. Mu wax ne bu ngeen gisee si man jëf wala jikko ju wuuteeg Mamadu, bàyyi leen ma, du ma moom. Mu dëggal li bind bi wax ci moom, Limaamul Mahdiyu yaqfu asara rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yuxti. Moom rekk moo am tawfiix googu, parce que loolu góorgóorlu du ko may. Ban solo la ñuy amal sunna su sax ba pare, sunna si Limaamul Mahdi, nga cay wër di ca gëstu ba gis ca lu tumuranke, lu tumuranke loo xam ne ay benn benn kese ñoo koy wéetewoo, te duñu ñoo xam ne mucc nañ ci jam-jam. Loolu ban intérêt la ñuy amal? Xanaa indil ñu rekk jiixi jaax ak réeru. Te kat comme naka Sha'raani yu waxe, Limaamul Mahdi yu mooy ki nga xam ne bu ñëwee yarfaul xilaaf, moo fiy dindi werante ak juyoo ci diine. Ndax diine ju xaalis lay indi, comme na mu ko waxe, diine ju sell. Te loolu ba bi 100 at yi bàyyi laay wooteem di mat, loolu moo fi newoon.
Moo tax kasratu su'aal bokk na ci Yàlla beñ ci ñun, ak qiila wa qaal ak idaatul maal, te yooyu yëpp dafa bari ci jamono ji. Da ngay jékki-jékki rek ñu laaj la laaj boo xam ne yow sax da ngay tiit, parce que da doon loo xam ne ba nga juddoo ba tey nekk ci diine ji musoo kaa xalaat. Feem di ut ay feem ci laaj pour lan la? Soxna Aïcha, bés benn waay da ko laaj ne kat dama bëgg nga wax ma nàngam ci diine. Mu ne ko doom, li nga jotoon a xam yaa ngi koy jëfe? Mu ne ka déedéet. Mu ne ka jëfeel li nga jot a xam, ndax loo ci xamaat bees yaa ngi dolli ay lay ci sa kaw ak ci suñu kaw, ndax la nga xam te jëfewoo ko aw lay wuy dal ci sa kaw la yowmal qiyaama. Waaye boo ko jëfee lay wooy téye la, nga doy loo li nga jot a xam. Axlis ibadaka yakfika al qalil, sellalal sa diine. Axlis diinaka yakfika al qalil, sellalal sa diine, sa jaamu Yàlla lu néew dina la ca doy. Bàyyi lay ne axlisu ibadatakum lillahi wa rasuli wa in qalla duumu alayha, sellal leen seen ak jaamu Yàlla ngir jëmmi Yàlla, donte dafa néew, sax leen ci rek. Kon nag ku bëgg a topp Yàlla, bootul ci ginnaaw yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, doo réer doo gëlëm. Ñaareeli ponk bi ci dénkaane bu jëkk bi ci tënk rek, mu ne ngeen di feddali seen ngëm, ngeen di feddali seen ngëm. Ndax kat jullit bi bu xësee ba engagé wu ci gëm Yàlla, seytaane ngi jonkan ci kanamam, du sonn du tàyyi pour yàqal ko loolu, bu ko mën pour dindi ko ca loolu, bu ko mënul yàqal ko ca. Bakkenetim mu ngi taxaw, boo ko nootul tënk ko ci Yàlla, moom it mu ngi taxaw rek ngembu di bëre ak yow te fas la yéenee daan. Àddina itim mu ngi taxaw ci sa kanam. Inna nafsa la amaaratun bissu fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Seytaane ak àddina foofu la ñu lënkoo. Àddina mooy kërug naxaate gi, day naxaate rek. Seytaane itam mooy naxaatekat bu mag bi, dalay nax si Yàlla, mën na mbuba woo sax mbubam diine. Moo tax boo xasee ba gëm, del nàmm sa ngëm comme ni ko Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam santaane dénkaane. Ngëm gi dafa war a sax comme doj wële, sax comme doj wële, nga xam ne waame du ko mën a yóbbuwaale, ngelaw du ko mën a yëngal, ab sedd du ko mën a woyal, tàngoor du ko mën a seeyal. Jullit bi dafa war di nàmm ngëmam comme ni ko Seydina Limaamu dénkaane ba mu sax ko mu doj. Te gis nga am nanu ci sunuy mag ñu baax, Seydina Limaamu ki saabam yu sell ya, góor ak jigéen, am nanu ci mu ñoom royuwaay bu baax ci naka la ñuy nàmmate nàmme suñu ngëm, naka la ñu koy daaje ba mu sax mel ni doj. Ndax ba ñu jaayanteeg Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, diirub ñu ànd ak moom ba ni mu fi jógee bàyyi leen fi, ñuy jànkonteeg ay défis yoo xam ne ci seen ngëm la doon jóg di attaquer directement, yoo xam ne capable woon na pour indi leen déngi déngi bu leen mënul a jële ca ngëm gaat, waaye déngi déngi wuñu, dañu sax seen ngëm ko mu doj. Ci misaal, xam ngeen ne ñaari peste am na. Benn bi Baay Laay alayhi salaam fekke na ko ak i saaba, beneen bi Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhi salaam moo ko fekke, géré ko ak i rakkaam ak saaba yi.
Ñaari guerre mondiale am na ci seen jamono. Ñaar yépp ci ginnaaw Baay Laay la. Ñaar yépp it Seydina Isaa moo ko géré ak saaba yi. Génn àddina ak Seydina Limaamu tempête bu rëy la. Nekk cim réew moo xam ne ay jàmbur yoo xam ne ay yëfër lañ ñoo ko noot. Looloot gàllankoor la, defi la. Kon nag naka la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ak i saxaabaam fexe ba daaj seen ngëm ba def face ak yooyu ma leen limal? Tafsir Ndikke ba muy jóge fa mu jóge, ñam fa bàyyi di ay mbokk ak ñu ko yaakaar, ba léegi dañu gëm ne dafa juum, parce que jàpp nañ ne li mu am doy na sëkk, soxlawul woon di wutee ci dara, waxuma laa di dem ci foo xam ne ab làmpam du fa tàkk ba mukk. Kon Tafsir Ndikke ngëmam yéeme na, ngëmam dëgër na. Bu doon keneen tatxiya boobu konoon nattu bu tiis la ci ngëm. La mu bàyyi lépp ñëw, amu fi dara lu dul diine, yem ak ñépp, maaseeg ñépp. Tey jii mbir mi nar a jeexe ci noonu. Loolu dama ne ngëm rekk moo mën a tax nit nangu. Mu weccee, mu jote boppam way gëm yépp, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Ngëm dañ koy daaj, dañ koy feddali ngir mu mën a sax ba dara du ko yëngal, dara du jeexital ca moom, lenn lu nekk fa mu ko fekk fa la koy bàyyi. Misaal maa ngi noonu ci tënk mi ma leen jox ci sunuy yaakaar Seydina Limaamu ak i saxaabaam yu teddee. Ñeenteeli ponk bi mu wax ne, ñetteeli ponk bi ci ba tey maa ngi ci dénkaane bu njëkk bi de. Ñetteeli ponk bi mu ne ngeen di jëflantew yiw. Waaw, ñu bari duñ bàyyi xel loolu. Léeg-léeg ñu ngoyaanu ci benn masala wala benn mbir ba mu jaral leen yee fitna wala yàq ay diggante, ne yee loolu yépp pour fonk gu ñu fonk sunna Seydina Limaamu. Sunna Seydina Limaamu du loolu rek, du ay nu ñuy rukooweek, du ay nu ñuy jàppeek nangam, déedéet. Lii ma leen di wax ci sunnay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mu jiital ko ci lépp. Mu ne na ngeen di jëflantew yiw. Te gis nga aw yiw mooy loo xam ne, maanaam aw yiw ci jëflante mooy loo xam ne ku ko lebalewul it moom rek nga bëgg ñu fay la. Gisoo olof naan ku ñuy fay ngay mer, la nga leble woon baax. Aw yiw, aw yiw rek mooy loo xam ne ñi koy def ak ñi ko dul def ñépp moom la ñu bëgg, moom la ñu taal. Waaye nag boo bëggee ñu la koy fay, dee ko leble, dee ko leble. Donte sax fayantoo yiw kese kese du martaba mi gën a kawe ci jullit bi. Jullit bi dina yéegal boppam ba yegg ci martaba moo xam ne dootu mën a def sofaan. Ku ko lebal aw ay sax, aw yiw la lay fay. Parce que bu boobaa it fekk na yaa ngi tënk sa bopp ci sunnay Seydina Limaamu ji mu wax ne ngeen di jëflante aw yiw. Te jëflante aw yiw googu itim day am nañ ci royuwaay de, am nañ ci royuwaay. Saxaaba yi Limaamul Mahdi yu góor ak jigéen, àddina day ñoo leen seedeel seen jëflante gu yiw. Ku ne defal nañ la lu ne te defuñ kenn dara. Ku ne defal nañ la lu ne ci yiw te defuñu kenn dara ci sofaan. Loolu àddinaa leen ko seedeel. Moo tax bu ñu nemmeekoo nit ci mbir sax muy mu yiw, mbir mu baax, ba dem ba xam ne laayeen, dañ ne ka ah yow kay lii moo tax, wala ñu ne ko yow xanaa laayeen nga. Du loolu lañ, loolu amoon, loolu amoon na fi. Moo ne day yàggul sax.